Bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqiya illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk yi ñu teewlu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm fépp fu ngeen ne, incha Allahu taala, te di sàkku ngeen ñi ñaanal jàmm, incha Allah. Mbokk yi, tey nag dañ leen indil benn secret boo xam ne secret bayre la, mu bokk ci secret bayre yi nga xam ne yu am doole, ba tax na képp ku ko jëfandikoo, incha Allahu taala, di nga yëg ne laal nga bayre. Secret bi nag secret bu gaaw la ci wàllum bayra te am doole ci kàttanu sunu Boroom, incha Allahu taala. Boo ko jëfandikoo comme lu ma la koy waxee, nit ñi dinañ la sopp, góor ñi dinañ la sopp, jigéen ñi dinañ la sopp, mag ñi dinañ la sopp, ndaw ñi dinañ la sopp. Moo xam si looy mënti yëngu rek, si kàttanu sunu Borom, boo ko jëfandikoo, nit ñi dinañ la sopp. Te xam ngeen ne nit ñi ku ñu sopp rek, lépp lu ñuy yor si alal dañ la koy yéene, si kàttanu sunu Borom. Secret bi nag, niñ koy jëfandikoo, da ngay bind alwadoodu ginnaaw bi nga julee si yonente ba pare, nga daal di def fatiha, nga jiital fatiha ba pare, nga teg ci alwadoodu 313. Alwadoodu ngay bind 313, pare nga tëjee ko ak salaatu ala nabi boo man rek, incha Allahu taala. Bu loolu pare, da ngay koy def saafara, di ko sangoo ba mu mat 7 fan. Wante si biir saafara si nag, da ngay ut yaxu jën, maanaam moo xam jën bu mënti doon rek, na doon yaxu jën rek, incha Allahu taala. Nga ut si lu xaw a takku, def ko si biir saafara si, di ko sangoo ba mu mat 7 fan, si kàttanu sunu Borom. Balaa 7 fan yi si di jeex sax, incha Allahu taala, di nga gis bayra bu yéeme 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 yéeme, bayra boo xamante ni moom boo koy laal di yëg na laal nga bayra, si kàttanu sunu Borom, incha Allahu taala. Mbokk yi, bu leen di fàtte di abonné ak di partager vidéo yi, ak ngeen di fësal seen mbégte si j'aime bi, ndaxte loolu dina tax ñi gën di góorgóorlu di leen di indil yenn secret yoo xamante ni secret yu kéemtaane lay dool, incha Allahu taala. Te ngeen di partager vidéo yi ngir mbokk yi di si mën di jëriñu. Fépp foo xam ne suñu kàddu yeggul fa, ngeen di mën di partager vidéo yi ngir suñu kàddu yegg fa, ba képp ku si jotu tool nga daldi si mën di jot, incha Allahu taala. Mbokk yi, li moo nekkoon secret bi. Di leen wax barakallahu fiikum, wa ma tawfiqiya illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.